Ko quotidien L'Observateur.
L'Observateur ñëw rek ci fitna gi amoon ci Ndakaaru démb. Li ko waral nag mooy Ousmane Sonko, ay ñoñam, rawatina ay ndaw nag bokk ci Pastef, ñoo daal di tàngal dëkk bi bu baax a baax. Ba tax na kon yéen kaay bi ñëwaat na kon ci sànnante xeer yi di seen diggante ak alkaati yi, oto yi fi taal, gis nga ko noonu jéppét. Ba tax na rek kon ñëw na tamit ca Sonko ni mu dundee bisab démb bi, moom ak ñi ko jege këram fële ca cité Kër Góor gi. Section de recherche moom pare nañ ci enquête bi. Mbir mi daal léegi mi ngi ci parquet, maanaam procureur de la République. 45 doomu aadama police jàpp na leen. Ñoom nag am na ci koo xam ne sax nee nañ moom mooy waa ji doon jafal oto yi, moom taal jàpp nañ ko, muy pyromane bi. Soxna si tamit gis nga ko, moom moo waral daanaka coow li, muy Adji Sarr. Moom nag masseuse la boo xamante ni daal moom moo doon dàmp kii di Ousmane Sonko. Ba tax na kon yenn kaay bi di L'Observateur daal dina ci ñëwaat ci jaar-jaaram ak fële nga xamante ni kon fa la nekk di banlieue bu Ndakaaru. Yenn kaay bi gis nga Croix-Rouge, jafe-jafe yi mu am aussi ngir rek daal di dugal loxoom ci xeex bi nga xamante ni kon moom mooy xeexu lii di coronavirus bi. Ñu ñëw ba léegi rek ci li nga xamante ni kon moom amoon démb ba léegi ak jàppante yi diggante force de l'ordre yi ak ñi ànd ak Ousmane Sonko. Gis nga ko loolu kon yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ji enquête. Ba tax na kon moom police démb danoo bëggoon rek tasaare ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa gars yi, mais dafa mel ni daal mujj bi guérilla, maanaam ci fitna la daal di mujjee fii ci Ndakaaru. Yéen kaay bi moom it ñëw na rek ci li nga xamante ni kon moom mooy police ak gendarmerie ni waxtaanee rek ngir xool tamit naka la ni mbir jàppe yi. Nee na tamit sëñ Bassirou Guèye mi nga xamante ni mooy procureur de la République dina yëkkati ay kàddu ci mbir yi bu nu sukkandikoo ba léegi ci enquête. Le Quotidien ñëwaat ba léegi rek ci ñi nga xamante ne mooy gone yi doon jàppale Ousmane Sonko. Mu mel ni kon ñoom daal waa Pastef ak force de l'ordre yi daal ñoom it maasante nañ, comme massage dafa xew ci réew mi fan yi. Virus bi dafa mel ni kon daal di rek ci fitna gi daal dina ñëw wasaaroo fii ci Ndakaaru. Dégâts yi nag bari na, di ay yàqu-yàqu yoo xamante ni kon nemmeeku nañ ko, ñu ci bëri nag ñu daal di leen di jàpp. État bi daal boo sàggunun moom it yee fitna mën nañ koo toppee kii di Ousmane Sonko, muy appel à l'insurrection. Gis ngeen ko image nii, ay oto yu tàkk, waa Pastef ak seen drapeau bi, Auchan baak ay station ak lu ni mel. Mu mel ni kon nii na Ndakaaru mel dému. Soleil sax dugg na ci mbir yi, gis nga ko noonu. Kon levée immunité parlementaire Ousmane Sonko, yenn kaay bi nga xamante ni kon moo nekk ci aan ñëw na ci, nee na procédure bi daal kon enclenché nañ ko, maanaam tàmbali na. Nga gis ko noonu kon gën gaa néew ci 8 fan daañu xool rek naka leen def ba taxawal ko. Bu fekkente ni kon Assemblée nationale bureau ba daal dinay nangu rek li nga xamante ni kon mooy càkkuteef gi ak édito bi nga xamante ni aussi sunu naataango Daouda Mané def na ko ci. Ñu ñëw rek ak Libération, moom it gis nga ko ci mbir yi, photo yi, ay ñu blessé, ay oto yun daaneel taal koog yooyu yëpp daal dina ci ñëwaat. Mu mel ni kon résistance boobu daal bi nga xamante ni fipp bi bañ gi nemmeeku noonu ko ci waa Pastef, ak tamit li nga xamante ni mooy musiba bi amoon fa li nga xamante ni kon mooy immeuble bu daanu woon ca xodd ba, ba léegi kenn gisul lii di autorisation de construire, mooy loo xamante ni kon jàpp na ni lu doy waar la. Tribune it ñëw na ci journée bu tàng démb, ñu jege Sonko ak tamit alkaati yi. Mu mel ni kon mbedd yi Dakar yi daal démb ak Paris tàngoon na trop, ndax waa Pastef, gis ngeen ko noonu kon ay patriote lañ tuddee seen bopp, ñoom ñoo def nii dëkk bi ak ca Paris ngir rek ñaawlu kon woote woo gin bëgg a woo Sonko ca kanamu yoon. Walf tamit ñëw na ay kër yoo xamante ni kon caxat caxata ne leen, commerce yi ñu daal di leen di ñoom it tocc, ay oto yun taal, gis nga ko, alkaati yeeg ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo jege Ousmane Sonko daal di ci ñëwaat. Récit journée mouvementée la ko tuddee. Cité Kër Góor gi dafa mel ni kon daal moom tàngoon na jël ak safara sa nga xamante ni kon moo fa doon jéppét, ak tamit li nga xamante ni kon mooy démocratie sans opposant la ko tuddee, ndax lii bu wéyul daal Macky Sall dafa bëgg rek ndar képp ñii di ku jéggi ba xamante dootu amati fii ci Sénégal. Les Échos mi njëkk a génne xibaar bi nag, gis nga ñoom it daal dina ci ñëwaat. Li ci bees mooy nee na enquête bi bouclé nañ ko, dossier bi ñu daal di koy envoyé procureur de la République. Tey jii dina ci jot moom Serigne Bassirou Gueye. Arrestation ak déferment ba léegi daal amagu ci. Assemblée nationale saisir gun ko, wante nag du yàggagum buñ sukkandiko ci yenn kaay bi. Mu mel ni gis nga dëkk bi tam ni mel ak ñi ñu jàpp ba léegi rek, même imagine gis ci journaux yi moom moo nekkaat fi nga xamante ni kon moom mooy ci Les Échos. Vox Pop it noonu la daal di def, gis nga ko, koñ bi moo jëm kër Sonko fële ci cité Kër Góor gi, oto baa ngay tàkk, militant yi kon ñi ngi defanteeg alkaati yi. Mu mel ni kon triangle bu tàng la diggante cité Kër Góor gi ak Sacré Cœur ba ci VDN bi, fa.
Mbir yi lépp xewe démb fii ci Ndakaar. Source ay it gis nga ko noonu. Kon mu mel ni ci la daal di ñëwaat moom it ak même image yi, vandalisme des Sonko boy la ko tuddee, maanaam gone yi nga xamante ñoo jàppale Sonko. Image bi mooy Prodac, Dakar Dem Dikk bi, Auchan bi, gis nga ko. Mu mel ni kon démb daal li moo xew fii ci Ndakaaru. Laasit gis nga ko noonu, ñëw na ci convocation bi nga xamante ni moom lañ doon woo rek seen kilifa ci wàllu politique d'Ousmane Sonko. Ba tax na kon ñun tuddoo ay Sonko is, maanaam ñi ànd ak Sonko rek, ñoom it jafal nañ dëkk bi daal. Gis nga ko, image baa ngi nii li koy témoigner. Jean-Pierre Correa moom it jël na xalimam daal di wax rek ci li nga xamante ni moom moo ci xew. Le Témoin moom it ñëwaat ci ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy jegeñaale Sonko yi ak tamit rek jafe-jafe yi nga xam ne amoon na seen diggante ak alkaati yi. Intifada la ko tuddee, ndax rek seen diggante ak alkaati yi ni mu tàngee ak oto yeeg yàqu-yàqu yi nga xamante ni kon nemeeku nañ ko fii ci Ndakaaru. Nu ni mel it gis nañ ko ci Sud Quotidien. Moom daal ñëw na rek ne les patriotes bouclier Sonko, dañ koo aar ndax mooy seen leader, bëggoon kon ñu daal di ko yóbbu fi nga xamante ni kon mooy ci wàllu yoon, ndax dañ koo jàpp ni kon dañ koy sànq te tamit méngowul ak li démocratie wax. Ñu wax leneen nag ci wàllu tàggat yaram. Pape Alioune Ndiaye, gis nga ko noonu, milieu terrain équipe nationale bu Sénégal la, ndax moom dafa bëgg a dakkal ñëwaat ci équipe nationale bu Sénégal, ndax rek dem na fa la nga xamante ni mooy Al Ain, maanaam transféré nañ ko fa la nga xamante ni kon moom mooy ca dëkku golf yi, mu daal di jóge rek ca Europe. Kon mu mel ni kon moom pan mi dina sori équipe nationale bu Sénégal. Pape Thiaw moom, waa ñaari tali dàq nañ ko, ab seen ab coach la woon. Stade moom daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom mooy Coupe d'Italie, demi-finale de retour yi. Mu mel ni Inter kon ñi ngi ci rek lu xaw a doy waar, ndax bële passé Juventus moom moo leen dema woon. Cristiano Ronaldo ngi nii, ñoom nag il faut ñu def exploit rek ngir mën a daal di gagner match bi. Mauritanie Sénégal pour première place bi tamit ñi ngi koy rek xool ci wàllu UEFA. Mbaye Niang ak Pan mi ngi nii, dafa mel ni daal zappé de la tanière, ndax rek seen départ yi ñu def fële nga xamante ni moom mooy ca Arabie Saoudite. Roi des arènes, meilleur lutteur ANPS, vainqueur, gis nga ko loolu. Kon Modou Lo plus titré que Balla Gaye numéro 2. Loolu la yéene kaay bii di sunu làmb wax kon ci wàllu tàggat yaram, muy sunu sport national.
Merci beaucoup, Chérif. Defe naa sunu làmb moom moo tëj li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi.
Waaw, sunu làmb.
Ak Balla Gaye ak Modou Lo. Ñoom ñaar, koo ci ñeme?
Ñoom ñaar ñëpp maa leen mën.
Ñoom ñaar ñëpp yaa leen mën, ay ca bokk. Mu ngi noonu, jéng ko rek.
Non,
Damaa ragal ne di.
Non, Modou Lo moom mos nañoo forootante, waaye li ma gis daal, wóolu naa sama bopp.
Wóolu nga sa bopp. Kon daal bu yeboo ñu wuti ay xobu xewar yu bëri, defal la ko ci mbana, baxalal la ko, di la ci dugal, di la génnee. Merci beaucoup, Chérif. Mu nekkoon li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi. Ginnaaw loolu dañuy dem rajo Futurs Médias, fekk fa Babacar Fall moom.